Soxna bu njaalowee, ban àtte la lislaam teg ci kawam? Beneen ba mooy dañ leen di dégg ñu naan ku nàmpal góor kooku dalay araam wala xeet yu mel noonu. Ñaari yooyu dañ bëgg Oustaz Aba nga leeral ñu ko ci lislaam ji. Bismillah, ñu bàyyi la nga ñëw.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyuwaat mbokk yëpp, di wax comme ni ko Cheikh Moustapha waxee rek. Ñoom bu ñu demee ba jàq xam ne mënuñoo tontu question yi nga xam ne ñu ngi leen koy posé ci biir Alquranul Karim, dañuy daw jéem a lëntali ci sunna pour jaxase ñenn bopp yi nga xam ne jànguñu, pour indi leen ay jiixi jaaxa, jël mbir yi di ko firee firin bu ñaaw boo xam ni yow boo ko déggee rek da ngaan yii lii moom xel mënu koo nangu. Ñoom loolu lañ ci jublu, ndax ñoom wax dëgg Yàlla ragal Yàlla dafa newul ci ñoom, ndax ku ragal Yàlla nekk ci moom toujours buy wax day soi digganteem ak boromam, mu wax na mbir ma demee. Waaye koo xam ne day wax ngir ñaawal, wax ngir décourager loo ay doomu aadama, wax ngir dawloo ay doomu aadama, toujours dafa am nuy waxee. Muy ñaari point yi Moustapha wax, mooy hadis ba ñuy wax ni Aysa ko wax, mu ne Yàlla dafa wàccee woon ci Alxuraan nampal mag, mu ne ak aaya rajm, mu ne yonent bi feebar. Benn riwaaya bi ni bi yonent bi génne àdduna, mu ne ñu nekk ci yitte yooyu ba xaw koo sàgganee, mu ne am benn daaba bu ñëw daal di lekk fooy bi ñu ko bindoon. Léegi ñoom ñu bëgg a gëmloo ni kon dañ ni kon looloo tax kenn bind ko ci Alxuraanu Karim, ndax daaba bee lekk fooy ba moo tax kon gisuñu ko ci Alxuraan. Bon, buñ la koy wax ñoom loolu lañ lay jéem a wax, waaye tey ñu ñëw leeral leen incha Allah ba ngeen xam ne gars yi xam-xam daa jaar droite, ñoom ñu jaar gauche, dëgg taxu leen a jóg. Balaa ñoo ñëw nag ci leeral ay yooyu, dañuy leeral ñoom da ngay dégg ñu ne hadis yi ci ay nit ñoo ko wax, kon ko topp waxu nit nga topp. Léegi lan moo nekk ci kaw suuf loo xam ne nit ñaa ngi koy topp te du waxu doomu aadama? Lépp lu Yàlla def ci doomu aadama la ko jaaral. Kon boo weddee waxu doomu aadama doo saxal waxu Yàlla mukk ci àdduna. Ba ci Alxuraan bi ñuy jàng, Yàlla wàcceewul téere bu ne ñum rek jox ko yonent bi. Yéefee daan nañ ko wax, lu tax Yàlla wàcceewul téere bu ne ñum rek bu bàyyi ko asamaan? Yàlla ni ko maa ko def étape par étape ngir mën koo dëgëralee sa xol. Kon Alxuraan wàcc ay fooy, ay aaya la wàcc, yonent bi di ko jàng, saxaaba yi di ko mokkal, ñii ni ko bind ci ay fooy, yonent bi di ko bindulu ci ay, moo xam ay bantu garab la, moo xam ay yax la, moo xam ay der la, wala ay xeer la ñu koy bind. Kon boobaa rassemblé ko mënul yomb. Ba bi Alxuraan di mat, yonent bi ci la génn àdduna. Kon saxaaba yi ñoo ko rassemblé ci ginnaaw, mu ñoo ay nit nag, ay nit. Kon ñoom ñoo mën a xam ni aaya bi, aaya bi moo ci topp. Ñoom ñoo mën a xam ni saar bi, saar bi moo ci topp. Ñoom ñoo mën a xam ni ñooñu jàngal ni aaya bi moo toftaloo ci kaw aaya bi ba saar bi mat. Ñu koy mokkalee noona. Ba tey noonu lañ bindee Alxuraanu Karim. Kon boo nee du ma jël waxi doomu aadama, kon boobaa Alxuraan ngay njëkk a teg ne. Ñaar, Alxuraanul Karim, suñu Borom subhaanahu wa taala amul benn aaya bu mu la waxee ni Alxuraan am nay njàngin yu bari. Nu ñu def ba xam ne Alxuraan am nay njàngin yu bari? Loolu sunna moo ñu ko jàngal, ci ay riwaaye la jaar. Kon képp ku ne riwaaye waxu nit la, dootoo jàng Alxuraanu Karim. Da ngay dégg ñooy lii riwaaye Xafs la, lii riwaaye Wars la, ak yeneen riwaaye yi am yépp ay sunna, ay nit ñoo ko solo bay déggee na yonent bi mu jàngalee ko nii, dégg na yonent bi mu saxalee njàng bi, ñu bindee noonu téere yi ñu koy jàng ci ay riwaaye, ci ay nit la. Comme fi yoon bi hadis jaar, fa la riwaaye yooyu jaar. Am na comme ni ngay gisee hadis yu ne hadis bi hadis bu wér la, hadis bi kat xool nañ ko ba xam ne hadis bi wérul, ñu ne tee ko ne riwaaye Alxuraan rek noonu la demee. Am na riwaaye yoo xam ne dañ ne biñ ko càmbaree dañ ne riwaaye wérul, dañ ko tege ne. Kon yoon bi hadis jaar nga mën koo dàq rek ci la Alxuraan jaar. Kooku xamul dara mooy taxaw di weddi hadis. Kon nag boo nee riwaay yooyu wérul rek, kon da nga jam suñu Borom subhanahu wa taala. Yàlla moo ni inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la hafizun, maa wàccee Alxuraan, maa koy sàmm. Kon da nga ne Yàlla kat nee na mooy sàmm Alxuraan, Yàlla bàyyi sàmm ko ba nit ñi créer yeneen Alxuraan yoo xam ne nit ñaa ngi koy jàng, ñu réer ci ay milliards yi doomu aadama, ay siècle siècle. Kon da nga ne Yàlla li mu waxoon defu ko. Képp ku ne lii di Alxuraanu Karim.
Yàlla mu ne laa yaatihi l batil min bayni yadayhi wala min xalfi. Alxuraan caaxaan di ko dikkee kanam, di ko dikkee ginnaaw. Kon boo nee riwaaye yii caaxaan la, wérul, kon danga ni caaxaan dikkee na alxuraan kanam ginnaaw ba ñu créé yeneen alxuraan, yeneen njàngin yoo xam ni bokkul Yàlla wàccoon, Yàlla seetaan ko ba ñu rëy ci julli ji bare bare bare. Kon li wér te wér mooy alxuraan kenn mënu cee créé ay njàngin yoo xam ne jullit ñëpp dañuy dëppoo ni njàngin la te bàyyeekoo ci borom bi subhaanahu wa taala, ndax Yàlla ko garanti. Kon njàngin yii ci yonent bi la bàyyeekoo, ci yonent bi mi ngi ko jëlee ci borom bi subhaanahu wa taala. Te njàngin yii sunna ñu ko jàngal. Bépp boo jël nag, muy Hafs, muy Wars, muy Xaaroon, muy bu mënta doon, riwaaya la yoo xam ne hadis moo ko ree dew jëlee ci diw, jëlee ci diw, jëlee ci saxaaba sàngam, mën a jëlee ci yonent bi, jàngee ko nii, ñu bindee ko noonu. Moo tax ñii coraniste, moo tax ñuy wax égal ñàkk xam-xam, mooy ki toog ci balance di gor balance bi, bisu balance bi daanoo nga ànd ak moom. Kon képp ko màbb sunna ngay màbb alxuraan, ndax yoon bi nga xam ne fa la sunna jaar bañ ni sax na wér na càmbar ko, yoon boobu la alxuraanu karim jaar, incha Allah. Léegi nag boo nee xadis ay nit ñoo ko solo, ay waxi nit la, Yàlla toppaloo joxu nit, loolu mooy première weddi borom bi subhanahu wa taala. Ndax Yàlla moo ne wa kazalika jaalnaakum ummatan wasata li takunu suhada ala nnas. Maa leen def ngeen di xeet boo xam ne dégg juste milieu la, ngir ngeen di seede nit ñi. Kon ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam dañuy seede ëllëg yawmal xiyaam, dañuy seede wante fii ci àdduna. Waaye Yàlla mu ne moo jël xeet bi def ko ñuy seede woo, boroom xam-xam yooyu di seede woo ni lii ci yonent bi la ko bàyyeekoo, ñu koy jokkoonte ba tey jii, nga ni waxi nit la. Kon yaa ni Yàlla ña nga wax ni ñooy seede matuñ seede. Kon suñu borom nga jëm. Suñu borom wax ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnas ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuuna billah. Yéenay xeet wi gën ci xeet wi, da ngeen digle lu baax, tere lu bon, da ngeen di gëm Yàlla. Te xeet woowu la Yàlla wax noona, xeet woowu ñoo dëppoo ñoom ñépp, dëppoo ci hadis yonent bi, dëppoo ci xam-xam bi muy wér, ñu ne wii lii waxu yonent Yàlla Muhammad la. Yow ko fàqee fee ni du dëgg, dañ ko sol yonent bi. Kon da nga ne Yàlla xeet bii nga seetal ay boroomi xam-xam yi dañuy maandu, dañuy ragal Yàlla, yi digal lu baax, tere lu bon, loolu amul. Kon da nga dàq waxu suñu borom subhanahu wa taala. Kon da ngeen ne Yàlla xamul luy ñëw après, xamul woon ni mooy wàcce aaya bi ay borom xam-xam dañ soso ci xeet wi yoo xam ne dañuy sosal xeet bi. Kon loolu jam suñu borom subhanahu wa taala la. Beneen bi mooy suñu borom dafa jël seede boroom xam-xam yi, mooy shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulil ilmi xaiman bil qist. Yàlla kat dafa ni Yàlla seede ni mamul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul moom, malaaka yi seede nañ ko, Yàlla mu ne boroom xam-xam yi seede nañ ko. Kon Yàlla bu doyloo seede boroomi xam-xam yi, yow nga ni boroom xam-xam yooyu seeni seede doyul ndax ay nit lañu, kon da nga ne yow yaa gën a jub suñu borom, yaa gën a maanu suñu borom, ndax yow doyloo woo waxu boroom xam-xam yooyu, te Yàlla doy na leen seede, Yàlla doyloo loon seede. Kon loolu muy benn, mooy da nga ni kon coraniste bi fas ni lii ay waxi nit la, ñoo ko tuumaal yonent bi, boroom xam ñoo ko tuumaal yonent bi. Da nga ni kon boroom xam-xam yooyu doyuñu la seede, waaye Yàlla moom boroom xam yi doy nañu ko seede. Kon yow yaa gën a maanu suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla ne xul a antum a'lam amillah wa man azlam mimman katama sahatan indahu min Allah. Yéen a gën a xam Yàlla, ndax yéen a gën a xam Yàlla. Yàlla mu ne ana kan moo dàqatooñ kii nëbb ak seede goo xam ni mi ngi bàyyikoo ci borom bi subhanahu wa taala. Kon Yàlla moo ñu gën a xam, te Yàlla dafa seedaloo boroom xam-xam yi. Yàlla moo ñu gën a xam, Yàlla moo ne xeet yi dañuy seedewante. Yàlla moo ñu gën a xam, Yàlla moo ne xeet yi duñu dañ ci digal lu baax tere lu bon, nekk ci ngëm Yàlla. Yoo nga ne ñooñu Yàlla seedal loolu, ñoom ñëpp ñoo maasoo sosal yonent bi loo xam ni dara lu ci dëgg. Kon da ngaa jam suñu borom subhanahu wa taala. Léegi yow nag ngay waxee ni sunna bi ay nit ñoo ko seede, waxu nit la, kenn du ko jël, mën nañu sol Yàlla ba pare. Nit ñooñu le ñoo mën a seede bakkan boo xam ni rey na bakkan ba ñu mën ko àtte rey ko. Ci lislaam bu ñu reyee bakkan, ay témoin la ñuy wut yu wóor yoo xam ni ñoom mën nañoo témoin ba ñu wóor ni bakkan bii diwoo ko rey, ñu rey bakkan boobule. Kon da nga ni lislaam fonkul doomu aadama. Moom témoin doomu aadama yi, témoin boroom xam-xam yi mënu koo nangu ci diine ndax wóorul, waaye témoin nit ñooñu lislaam mën na koo nangu ci rey bakkan. Kon kooku da ngay lislaam fonkul bakkan. Subhanallah. Te suñu borom wax ni Innahu man xatala nafsan bi xayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama xatala annaasu jamia. Xool Yàlla wax, képp ku rey benn bakkan ci kaw suuf, danga ci tooñ ci te reyul bakkan, danga mel ni ku rey monde entier. Waa bakkan boobu naka la ko Yàlla utalee ay seede yoo xam ni seede yooyu doyuñu Yàlla seede ci diine, ba pare Yàlla doyloo leen seede ci rey bakkan, te Yàlla ne ku rey bakkan boobu ci tooñ danga mel ni ku rey monde entier. Kon da nga ne l'islam fonkul bakkan. Kon yow mi ne borom xam ne doyuñu seede xadis yi ndax waxi nit la, ñoom ay nit lañu. Kon da nga ne Yàlla mi leen doyloo ci seede rey bakkan, kon da nga ne Yàlla moo leen doyloo ci seede rey bakkan, waaye doyu leen ci seede diine. Lii doy war la. Moo tax pas-pas bu doy war la. Boo demee ci Suratul Maida aya 32, moo tax Yàlla wax ni washidu zawa adlin minkum wa aqimu sahata lillah, na ngeen seedeloo ña maandu ca yéen. Kon Yàlla nee na nit ñi ñoom xam nañ ñi maandu ci ñoom, na ngeen seedeloo ña maandu ca yéen. Waa boroom xam-xam yi nga xam ne Yàlla moo seedeel umma bi ay boroom xam-xam yoo xam ne yu maandu lañu, yu ragal Yàlla yi taxawee loolu, boroom xam-xam yoo seede, yow nga ni du dëgg. Te Yàlla ni, Yàlla saxal ni ñun jullit ñi xam nañ ñi maandu ci ñoom. Moo tax boo demee ci ilmul mustalahul hadis nga gis muy xam-xam boo xam ne xam-xam bu set la, gu leer la, goo xam ni dañ lay càmbaral waa ji solo mbir mi, fu mu cosaanoo, fa mu jóge, fa mu jàngee, ña mu jàngandool, mokkalam, léppam ñu càmbar ko, mooy kan, maandoo mag léppam, njuumteem wala lenn, ñu càmbar ko. Ay boroomi xam-xam yépp càmbar ko, dëppoo ci. Te suñu borom moo seedaloo julli ñi ñamaandu ca ñoom. Yow nga ni non, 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 Yàlla loolu nga seedal, nit ñi mënuñoo seedal dara ndax nit ñi waxi nit la. Kon loolu weddi suñu borom subhanahu wa taala. Waaw, boo demee suratu Talaax aaya 2 di nga fekk foofu la. Waa ndegam Yàlla moo ne wallazina yarmuuna almuxsanaati summa lam yatu bi arba suhadain fajliduhum samanina jalda. Ñi nga xam ne dañuy tuumal jigéen ñi sangee wuyi njaaloo te amuñu ñeenti témoin, dóor leen 80 yar. Waaye bu ñu amee ñeenti témoin yi maandu, kon dañuy daal di teg ndaw sa atte ñeenti. Kon l'islam naka lay utee ñeenti témoin yi maandu yoo xam ni mën na cee teg nit atte, bakkanam mën na cee des? Mu ne ba pare mu tournaat ni ñeenti témoin yooyu mënuñoo témoin ci diine ndax jubuñu, wóorul. Kon da ngeen Yàlla dafay jàngale fo. Kon pas-pasu coraniste mooy égal caaxaan. Kon mooy égal caaxaan, muy lu doy waar. Kon suñu borom subhanahu wa taala moom moo seedeloo xeet wi, seedeloo boroom xam-xam yi. Yàlla nag moom mu day mu jël boroom xam-xam yi témoin, moom seedaloo leen. Sahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulil ilmi xaiman bil qisti. Yàlla moo seedaloo boroom xam-xam yi. Boroom xam-xam yooyu Yàlla seedaloo, yow nga ni boroom xam-xam yooyu doyuñ la seede yow. Kon yow yaa gën a wóor, yow mi woote woon ni hadis yi waxu nit la, yaa gën a wóor suñu borom subhanahu wa taala. Kon subhana da nga ne yaa gën a dëgg suñu borom subhanahu wa taala. Léegi nag ñu ñëw ci hadis boobu nga xam ne ñoom ñu ngi koy wax, muy hadis boobu nga xam ni Muhammad ibn Ishaq moo ko solo ci noonu mu ñëwee noona. Mu ne li Aysa mooy li Yàlla wàccee woon ci yonent bi, nampal mag, mu ne 10 namp, bu ko nampee aram na ndikka. Mu ne ak aaya rajmo. Mu ne yonent bi ba mu feebaree, beneen riwaaya bi di ba mu génnee àdduna, ñu nekk ci yitte yooyu ba xaw koo sàggane, benn daaba ñëw lekk ko. Ñoom nga dégg coraniste yi ñu ne kon dañ benn nàmpal mag di saboote, ñaar ñu ne rajmo, kon dañ ni daaba bee ko lekk moo tax bind ñu ko ci alxuraanu karim, muy loo xam ne dara du ci dëgg. Gis nga, hadis nekkul ni noonu la ñuy saxalee hadis. Bu xam-xam ñëwee, maîtriser woo xam-xam bi, xamoo ci dara, ñu wax la ci dara, la nga war a def yow jullit bi mooy dem laaj ña la ëpp xam-xam ci loola. Waaye benn waay joo xam ni intention bu bon la am, intention pour sikki sàkk loola, waa ji jàngut dara, la muy wax maîtriser woo ko, ñëw indi ay waxam teg rek, nga daal di jël sukkandiku nga weddi. Jullit doxee noonu? Déedéet, jullit doxee noonu. Yàlla sax dafa ni wa in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Bu leen kàccoor indi lay information, waxul bu leen jël di sax, dafa ni na ngeen leerlu. Waaw, kon ku koo xam ne nag moom ñoom ñëpp seet nañ ci du kàccoor nag moom, yoo koy de doo jël. Yàlla mën a kàccoor bi sax bu leen indi information, Waxul bul jël de, na nga leerlu ba xam ndax wér na wéru balaa nga appliquer loola. Kàccoor waxuma la koo xam ni nag ñëpp maaso nañ seede ko ragal Yàlla. Kon képp koy ko si na xool bi moom baax a baax fan la toll ci waxu Yàlla gi, ndax moom moo gën a maandu Yàlla, moo gën a xam Borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu riwaaye boobu ñëw noonu ci Muhammad ibn Isxaaqa, mu ne nampal mag ak daaba bee lekk rajmu bi, loolu saas la, nekkul riwaaye boo xam ne dafa wér, déedéet. Ndax ñi nga xam ni solo nañ ko jëlee ko ci Aïcha yépp, baat yooyu ñëw ci. Boo demee ci Yaxya Ibnu Saïd al Ansari ak ba nga xam ne Malik moo ko solo ci Muwatta, ñoom yépp baatu nampal mag new ca, baatu lekk ay raj mu new ca. Bismillah. Te hadis bu ñëwee ci benn yoon am num ko indee, am beneen hadis bu ñëw am lu wuuteeg moom, boroom xam dañuy càmbar xool. Bu dee ña nga xam ne ñoo dëppoo ci baat bi ñëpp ñoo gën a wér kee hadisam saas lay doon. Te mi ngi mel ni ci misaal rek, mbooloo fekkee benn histoire ñëw di ko nettali, 11 nit ñoo ko fekkee, 10 yépp maasoo ni waa ji kat da koo dóor waaye jamu ko. Benn waay rek sël ci fukkeel benn mi da koo dóor jam ko. Ndax da ngay jël waxu benn ay bàyyi waxu 10 yépp? Da nga xam ne waa ji moo juum moom. Rawat na nag bu dee 10 yooyu ñoom ñoo gën a maandu, ñoo gën a ragal Yàlla, ñoo ëpp xam-xam, ñoo ëpp dayoo kenn kooku le. Kon waxu kenn kooku saas lay doon. Kon loolu moo ñëw ci hadis yi mbir mii. Hadis ba nga xam ne moo ca rot, boo demee ca Muslim génne na ko hadisu 1452. Yaxya Ibnu Saïd Ansari nettali ko, mu ne wàcc na ci Alquran 10 namp yu ñu xam. Mu ne Yàlla nastu ko, changé ko, wàccewaat juróomeelu namp. Yooyu mooy loo xam ne boo ko nampalee nit mooy kooku araam na sa njaboot. Boo jëloon jàmbur nampal ko lu mat juróomi namp ba mu suur, nit kooku mook sa njaboot dootuñu mën a séen. Kon lii moo ñëw ci hadis, waaye li ci wér ñu ay lekk raj mi ñëwul, ay nampal mag ñëwu ci. Loolu saas la, ka ko soloo kenn la, muy Muhammad ibnu Isxaaqa, mu wuute ceeg boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo ko gën a doon ay siqa. Kon nañu xam loolu baax a baax a baax. Beneen ba sa ñëw, Malik moo ko génnee ci Muwatta ci hadisu 17, mu ne: wa kaana fi ma unzila min alquran asra radaatin maalumatin yuharrimna, summa nusiqna bi xamsin maalumatin, fa tuwuffiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa fi ma yuqra'u min alquran. Mu ne li Yàlla wàcce woon, ñu jëlee ko ci Aysa hadis ba, mu ne li Yàlla wàcce woon ci Alquran mooy 10 nampo yoo xam ne bu ko nit ki nampalee jàmbur xale, mu ne bu boobaa dafay araam nag njabootu nit kooku nampal ko. Mu ne nag Yàlla nastu ko li mujj def ko juróomi namp, bu matee juróom léegi da koy araam. Mu ne juróom yooyu nag bi yonent bi génnaat noonu la ko bàyyee. Kon képp ko jël doomi jàmbur yooyu namp nga nampal ko juróomi namp, dèjà day araam sa njaboot. Kon hadis ba nii la ñëwee. Waaye nag ka ca yokku ay nampal mag, ka ca yokku ay raj mu bay ba lekk wala xar ba lekk ko, kooku riwaaya Muhammad ibn Ishaq la, loolu saas la, waaye riwaaye mahfuz la. Kon nag fekkee xamoo ilmul mustalahul hadis, nga ñëw rek commencé di sos, di wax naan ay dañoo wax ni nampal maga yooyu, loolu dèjà dara wéru ca loola. Kon nañu xam loolu baax a baax a baax a baax. Am ci riwaaye boo xam ne imam Ahmad moo ko solo, mu wax ni même bi mu jëlee ko ci Muhammad ibn Ishaq ba tey, mu wuuteeg la nga xam ne boroom xam-xam yi ko gën a wér ñoo ko solo. Kon boroom xam li ñu dëppoo muy riwaaye bi wér mooy riwaaye boo xam ni boobu la Malik indi ak boobu la Saïd indi. Mooy Aïcha ba jóge ci Aïcha, mooy yonent bi balaa moo génn, balaa ba muy dund, Yàlla fa wàccee woon 10 namp yoo xam ne boo ko nampalee xale dalay mujj araam sa njaboot. Mu ne mujj nag Yàlla nas ko def ko juróomi namp, yonent bi ba muy génnaan loolu fi bàyyi. Waaye nag riwaay boobu ay lekk bay amu ca, Bëy ba lekk wala xar ba lekk, ay rajm amu ca, nàmpal mag amu ca. Ki ko ci indi benn riwaay la, mooy Muhammad ibn Ishaqa, te loolu saas la, mooy dafa wuuteeg ñi nga xam ne ay siqa lañu. Kon boo xamul ilmu saas yi, kon ñoo naan béy dafa lekk nangam ak nangam, la wérul. Loolu nañ ko leeral insha Allah. Kon nañu xam loolu baax a baax a baax a baax. Kon nag ñu indi li nga xam ne mooy lu wér ci histoire boobule ak lam moo waral wax jooju la. Wax ji ko indi mooy Salim mawla Abi Xuzayfa. Salim mawla Abi Xuzayfa moo indi loola. Mooy dafa nekkoon ci ron Abi Xuzayfa, soxnaam yoroon ko. Ba mu ko yoree, mu daldi ko goreel, Abi Xuzayfa daldi ko doomoo, ñu koy woowee Salim ibn Abi Xuzayfa. Bi nga xamee ni Yàlla wàccee na aaya Alquran ni uduhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, fa in lam taalamu abaahum fa ixwanukum fi ddin wa mawalikum. Woo leen seeni baay yi, bu leen woo benn doom ci dul baayam. Fekkee xamu leen seeni baay, ngeen jàppee leen mbokk ci diine wala mawali, mooy koo xam ni soit que danga koo goreel mu méngool la. Muy sootul Ahzab aya 5. Ah, kon nag Abi Xuzayfa xam ni kon Salim mii du doomam, loolu lislaam dàq na ko. Léegi nag muskalaf la, mag na, mag na léegi, mi ngi jaxasoo ko njabootam, dafa am ay doom yu jigéen, loolu xaw koo déranger. Kon léegi jàmbur la ci ñoom. Soxnaam daal di ñëw ci Rasulullah ni ko: ah, Aba Xuzayfa de, gis naa ni Salim mi ngi dugg di jaxasoo ak ñun, te loolu am na lu mu def ci xolam. Comme léegi l'islam ne nekkul doomam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko nampal ko. Mu ne ko Salim mag la. Mu ne ko xam naa ni mag la, nampal ko. Boo ko nampalee loolu dana dañ. Léegi nampal ko nag, ñoom bu ñu bëggee ñaawal, dañuy jël kàddu gi mel ni doo si dafa génnee weenam jox ko. Nampal ka tekkiwul koo nampal mooy dangaa jël seen jox ko, déedéet. Maadaama sa saw la utiliser rek mooy nampal nga ko. Léegi nag loolu moo indi baatu nampal mag Salim moomule. Moo tax Aïcha mi nga xam ni fekke woon na histoire boobule, moom mu jàpp ni kon valable na ci Salim, kon valable na ci ñëpp. Moo tax soxna yonent bi ni ko dee, soxna yonent bi yëpp wuuteeg Aïcha ni ko non, non, kooku Yàllaa ko jagleel spécial pour Salim, mais nekkul pour ñëpp, valable ci keneen. Dañ ko leeral njagle yi nga xam ne Yàlla defal na ko yonent yi alayhimu salaam. Boo xoolee aymatul arbaa, ñoom ñëpp loolu lañ d'accord ni boo ko defoon mag du tax mu aram la. Kon loolu xaas dañ ko defoon Salim. Lu waral loola mooy Salim ba muy ñëw ci loxo soxna Abi Xuzayfa, Salim xale bu ndaw la. Moo tax bi aaya bi wàccee, Yàlla ne woo leen seeni baay yi, Abi Xuzayfa dafa wër def enquête pour xam kuy bàyyi Salim, mënu koo xam. Kon xale boo xam ni ba mu ñëw seen loxo xamul sax turu baayam, imaginer loolu, xamul sax turu baayam déjà. Ngeen yar ko ba màgg, ngeen dem ba doomoo ko, ay olxaan wàcc ni kat nekku seen doom. Kon déjà Salim tumuranke la, ndax waa Faris la, waa Perse la. Moo tax yonent bi defal ko jagle googu nga xam ne ndigal la ci am ci borom bi subhanahu wa taala. Waaye nekkul ni dañ ni képp koo xam ni bëgg nga ponkal wala mag mu aram la sa soxna nàmpal, loolu amul fenn, déedéet, loolu wérul. Ñoom ñoo koy wax ngir lëndëmal, mais lii kaawu Salim la, te lii mooy kaawu Salim. Boo xoolee Salim ba muy génn àdduna, Salim amul soxna, amul njaboot. Mi ngi génn àdduna ci maarakatu Yamaama, pare génn àdduna, bokkoon ci ñi nga xam ne ñu mokk na alxuraanu karim la. Kon Abi Xuzayfa dooma woon na Salim, soxnaa ko, soxnaa ma ko yor ba mu nekkee xale, xamul ay waajuram. Imagineel bu ko génnee woon këram tumuranke boobee. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni comme Yàlla ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, dama laa yónni ngir yërmande monde entier. Yonent yi nag Yàlla may ne leen loola, dinañ ko leeral incha Allah. Kon lii mooy kaawu Salim. Moo tax Aïssa ba mu gisee loolu, pour mu jàpp ni kon lii valable na ci képp koo am mag koo bëgg mu araam la. Gars yi ko non, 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 ñoom ñëpp ñu wute ci moom. Soxna yonent bi non, non, lii kaawu Salim kese la.
Moo tax waa ji Muhammad ibn Isaaq ba muy solo xadiisu Aïsa ba, xadis boobu njuumte boobu am ca nampal mag, déedéet, aaya rajmu. Moo tax ñu ñëw yëpp jëlee ci Aïsa, ñoom waxul ne Aïsa nee na yonent bi nangam, déedéet. Ñoom lañ jëlee ci Aïsa mooy la wàccoon ci yonent bi mooy nampal 10 yoon, bu ko amee araam na la. Après Yàlla nas ko indi nampal 5 yoon. Ñoo ñi ko solo yëpp, ñi nga xam ne ay seqalanu, ñoom dañoo wuñu wóor la ñu dëgër lañ ci jël xadis, ñoom ñëpp lii lañ dëppoo. Mais ay aaya nampal mag amu ca, aaya rajmu ba amu ca. Loolu mooy lu wér. Léegi nag da ngay dégg ku ne kon loolu dafay wuuteeg njàngale borom bi subhaanahu wa taala, ndax xale la ñuy nàmpal, kon mag loolu boobaa kon day violer loi l'islam yi. Loolu wax ko moom mooy ñàkk comprendre diine. Moussa alayhi salaam keroog ba muy ànd ak Xudar, ñu ànd ba Xudar gis xale bu ndaw boobule, Xudar dafa rey xale bi. Xale bi lu mu def? Te Yàlla nee na kat wa katabna fiha anna nafsa bi nafs, maa bind ca Tawraat ni ku rey bakkan nañ la rey, ku rey bakkan bi deful dara dañ la war a rey. Bakkan bi Xudar rey, laaj ma lu mu def? Xale ba deful dara. Kon ndax Xudar loi yi tegoo Yàlla tegoon, Xudar jéggewul loi yooyu la? Ndax daanu borom bi dal na ko? Du dal, ndax ndigalu borom bi la ci am. Kon ñoom nitu ñoom yonent Yàlla yooyee am nañu loolu ci borom bi subhanahu wa taala. Ba Moussa dafa ne ko sax nag ngay reyee bakkan boo xam ne deful dara, doone xale bi def na, rey na bakkan, déet. Kon reyul bakkan bañ mañ ko rey. Léegi rey bakkan bu deful dara ak jo nampal mag, ban moo ci gën a dangereux? Ngeen mën a saxal bee ci alxuraanu karim ba nga weddi bee, ngeen nangu ni bee moom xët na ndigalu sariya, waaye bu Xudar moom lu mu xëtt kon te ndigalu borom bi subhanahu wa taala la. Kon Yàlla day defal loolu yonentam yi, loolu mooy lu wér. Ñaar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxnaam yi yem fi bàyyi kenn amul droit takk leen. Mais ci l'islam ñun nit ñëpp ku ci bàyyi soxna mën nañu koo takk. Ndax règlement boobu day appliqué ci yonent bi? Kàllaa, du appliqué wu. Kon yonent yi bokkuñu ñun, ndax Yàlla moo ni wala an tankihu azwajahu min baadihi abadan la Yàlla wax, kenn du takk ci moom soxna ab jamais. Inna zalika kaana inda Allahi azima, lu rëy la ci Yàlla. Boo demee ci Ahzab aya 53. Waa léegi ndax loolu wuutewul ak loi yi Yàlla tere ci ñun ñi? Ah kay. Kon yonent yi ñoom am nañu ay jagle yoo xam ni spécial ngir ñoom la. Moo tax yonent bi ne soxna Abi Xuzayfa nampalal Salim, boobaa mu aram leen. Boobu bu mu ko defee nee na ba ma demee mu am mu ñëwaat ci yonent bi ne ko effectivement la nekkoon ci Abi Xuzayfa dañ na léegi. Kon léegi xam nañ ci njaboot gi la bokk, ndax la naka jekk fa la mos a bokk. Bañ koy woowee Salim ibn Abi Xuzayfa, xamul keneen ku dul ñoom. Moo tax ba mu loolu même moo àttee woon ci Zeyd ibn al-Xaaris ci yonent bi. Waaye Zeyd moom ba loolu aay Yàlla wàccee aaya ba, Zeyd xam na koy baayam mooy Xaaris. Moo tax ñu delluwaat naan ko Zeyd ibn al-Xaaris, waaye bu njëkk ñu wax Zeyd ibn Muhammad, waaye Salim bi xamul baayam. Kon dèjà ko tumuranke la woon. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla defal na ko ay jagle yoo xam ne amuñu ko. Wa imraatun mu'minatun in wahabat nafsaha linnabi in arada annabi an yastankiha xaalisan laka min duni almuminin. Bu jigéen ju baax ju gëm Yàlla ñëwoon may boppam yonent bi, yonent bi mën na koo jël, waaye moom kese la ko Yàlla defal, ñun bokkuñ ci. Xaalisan laka min dunil muminin, yow kese. Kon yonent yi am nañ loo xam ne ñii ñëpp amuñu ko. Kon dangaa ndax dangaa yonent bi daa xëtt sariya. Kon jagle yooyu Yàlla defal ko moo tax yonent bi sasama ni soxna Abu Xudayfa nampalal Salim mu araam leen. Kon loolu mooy lu wér. Kon loolu ñoom ñuy layee dara wéru ca. Riwaaye boobu ñuy wax Muhammad ibnu Isxaaqa moo ko wax, riwaaye ba saas la, ña ko solo jëlee ko ci Aysa yépp, amul nampal mag, amul ay daaba ba dal di ñëw dal di lekk fooyu raj mo ba amu ca. Kon loolu riwaaye ibnu Isxaaqa moo ko ca yokk, moo tax saas la, moo tax riwaaye boobu du wér, wérul. Kon boo leen amul xam-xam ci mbir ma da ngeen di noppi. Kon riwaay ba wér jégg ci Aysa moom mooy 10 namp moo wàccoon, bu ko nit ki nampalee jàmbur mu aram ko, balaa yont bi génn Yàlla nas ko def ko juróomi namp, lii ma wér. Kon Aysa waxam bi mu wax ni loolu mën naa nekk ci nampal mag mu aram la, dafa sukkandiku ci Mbiru Salim, waaye waxul yonent bi moo ko wax, déedéet. Moo tax soxna yonent bi wuuteeg moom ni ko noonoo, loolu Salim kese la ko mi jagleeloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boo demee ci aymatul arba, ñoom ñëpp loolu lañ dëppoo, mooy li soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi wax. Kon loolu mooy lu wér. Mooy ndax ñoom dañuy jël nag wax jooju di ko jéem a véhiculer ngir jéem a salteel. Loolu ko def ci alxuraan sax daal di ko mën. Beneen bi nga xam moom lañ koy tëjee muy aaya rajm boobu ñuy wax, ñoom leeral nañ ni de un mooy rajm boobu la aaya boobu ñuy wax ni baye ko lekk moo tax binduñu ko. Loolu de un wérut. Indi nañ la léegi riwaaye Muhammad ibnu Isxaaqa boobu la ni moom moo ci tudd loolu, mais ñi ko jëlee ci Aysa yépp ñi nga xam ñoo gën a wér Muhammad ibnu Isxaaqa, gën koo xam hadis, gën koo dëggu ci mbir mi, ñoom ñëpp indiwuñu loolu. Boo demee ca riwaaye Buxaari ak Muslim doo ca fekk loola. Kon loolu moom dèjà moom charge la, wérut. Aaya rajmu nag, ña ko soloo ci ay saxaaba ëpp nañ 20 saxaaba. Ña nga xam ne ñoo soloo nag atte rajmu ñoom ëpp nañ 40, ëpp nañ 40. Léegi nag bu nit di wax rek bay ba lekk, da ngay jàpp ne kon bay ba lekk moo tax nit ñi bind ñu ko. Ah de kallaa, déedéet. Aaya bi Yàlla wàccee woon ci rajmu, saxaaba yi mokkal nañ ko ba tey jii, mi ngi ci kutubul ahadis ko fekk foofu la. Kon bu doon bay da koo lekk dong moo tax, kon loolu mu tee ñu bind ko, ndax nit ñi saxaaba yi mokkaloon nañ ko. Kon loolu wérul. Aaya ba mokkaloon nañ ko, kon loolu wérul dèjà. Bu doon lekk bay bi kese la, loolu mënul tee ñu bind ko ci alxuraanu karim buñ ko waroon bind, ndax saxaaba yi mokkal nañ ko. Waaye aaya raj ba dañoo nas ko at, dañoo nas ko tilaawa ba, dañoo nas ko tilaawa ba. Benn nas ko dañ ko saxal incha allah. Suñu borom day nas ko aaya, mooy yëkkati aaya ba. Bu ko yëkkatee, fàtteloo nit ñi aaya ba, atte ba daal di dem, ñu fàtte aaya ba. Yàlla ko wax nañ ko lees alxuraanu karim. Wala mu nas ko aaya, ñu yëkkate njàngeen ma, waaye atte ba dafay des. Wala mu nas ko aaya, mooy yëkkati atte ba, waaye njàngeen baa ngi alxuraan, waaye kenn du ko atte woo. Ñett yëpp day valable na, incha allah dinañ ko leeral. Waaye aaya rajmu boobule, saxaaba yi ko solo bari na lool. Bokk na ci Umar ibn al-Khattab, Ali ibn Abi Talib, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Mas'ud, Ubay ibn Kaabu, Abu Hurayra, Jabir ibn Abdullah, Abdullah ibn Abi Awfa. Ñenn ci ñi, ñenn rek ci ñoom, ñenn rek ci ñoom. Ndax ci wàllu njaaloo, Yàlla da cee wàccee ay attey atte balaa moo fixé atte njaaloo bi. Wala zaani yatiyaaniha minkum, ñaar ñi nga xam ne def nañ ko ci yéen, fa azuhuma, nañ leen bundu xatal. Waaw, fa in taaba, bu ñu tuubee, wa aslaha, ñu defaraat yewenat, fa aridu anhuma, nañ leen dëddu, bàyyi leen. Inna Allaha kaana tawaaban rahima, Yàlla jéggalaa koon la, yërëmaa koon la. Yàlla wàcce woon na lii sootu Nisa aaya 16. Yàlla wax ne wallaati yatiina alfaahisa min nisaikum, jigéen ñi nga xam ne njaaloo nañ ca yéen, fastashhidu alayhinna arbatun minkum, na ngeen wut ñeenti témoye. Fa in sahidu, bu ñu seede ni ñuy njaaloo nañu, famsikuhunna fil buyuti, na nga leen tëj ci biir kër yi, hatta yatawaffahunna al mawta, ba dee fekk leen sa, aw yaj'al allahu lahunna sabila, wala Yàlla indi beneen mbir. Kon beneen atte mi ngi xaar. Léegi laaj leen coranis yi, léegi ban la ñuy atte woo ci njaaloo? Yàlla wàcceewaat ni azzaaniyatu wa zaani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Njaalookat bu góor beeg bu jigéen bi, dóor leen 100 yar. Léegi laaj leen coranis yi, ndax ki njaaloo dañ koy bàcc bàccal wala torox, humilier ko rek yem ca, wala dañ koy tëj ci biir kër yi ba mu dee, wala dañ koy dóor 100 yar? Ñett yi mi ngi sax xonu kër ñoom neen nas ko amut, ñoom neen naas xay man soo amut. Waaye nag suñu borom subhanahu wa taala wàccee aaya rajmu: assayqu wassayqatu iza zaniya farjumuhuma battatan nakaala min allah wallahu azizul hakim. Kon aaya rajmu baa ngoog bi nga waxoon ni bayee ko lekk, kon dèjà mi ngi ci téere yi ñu jàng, kon xam nañ ko.
Kon boo leen nee baye ko lekk moo tax binduñu ko, as-sayqu wa sayqatu iza zaniya farjumuhuma battan nakaala min Allah wallahu azizu hakim. Demal ci Buxaari, hadisu 6829, da nga ko fekk foofu le. Kon wax jooju dara wéru ci, bay ko lekk moo tax binduñu ko, loolu nekkul lu wér. Kon aaya rajmu bàngoog, Yàlla wàccee rajmu, Yàlla wàccee rajmu. Léegi nag laaj leen coraniste yi, bu ñee rajmu wérul, léegi laaj leen kon ñoom bismillah bi Yàlla waxoon ni bu ñaar njaaloowee nañ leen ba nañ leen humilier. Beneen bi mu ne jigéen ñi tëj leen ci néeg yi ba dee fekk leen fa laa indi solution. Beneen mu ne doo leen ci 100 yat. Léegi kan la ñuy humilier ak kan la ñuy tëj ci néeg ci kër ba mu dee ak kan la ñuy dóor 100 yat? Luy différence loolu bu dee nas ko amut? Kon nga xam ne Yàlla njaaloo étape par étape la wàccee. Mu ne aw yaj'al Allahu lahunna sabila, wala Yàlla indi beneen atte boo xam ni moo leen di génne ci loola. Moo tax atte ba ca topp mooy bu dee ku njaaloo koo xam ni ku am soxna la, ku mos a am soxna la, raj mo ba mu dee. Bu dee koo xam ni mosta am soxna nag, dañ koy dóor 100 yar. Yooyu la lislaam wéer. Moo tax aaya rajmu ba, Alxuraan da ko nasqu tilaawa ba, waaye atte ba daal di des. Ndax Yàlla moo ni maa nansax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha alam taalam anna Allaha ala kulli shay'in xadir. Baqara aya 106. Maa nansax min ayatin, Yàlla mu ne bépp aaya ba ma folli indi beneen aaya, aw nunsiha, wala ma fàttali, yemu ci sax, Yàlla mu ne ma nasqu aaya pare fàttaloo leen ko. Kon ndeke am na aaya yoo xam bu ko Yàlla yëkkatee ci Alxuraan dañ koy fàtte teg ci. Yàlla ma naati bi xayrin minha, damay indi boo xam ni bu gën la ci yéen, aw misliha, wala boo xam ni bu tolloog moom dayo la. Alam taalam anna Allaha ala kulli shay'in xadir. Xanaa xamu ne Yàlla lépp moom si borom moo koy dogal. Boo demee ci Baqara aya 106. Kon loolu wér na. Ba Yàlla wa iza baddalna ayatan makaana aya, su ma remplacé aaya ci palaasu aaya, wallahu aalam ma yunazzil, Yàlla xam moo xam ne wàccee. Xaalu innama anta muftarin. Da ngay gis yéeféer yi bu ñu gisoon ne yaa ko sosoon moo tax nga changé ko. Yàlla mu ne bal aksaruhum laa yaalamun, ñu ëpp ci ñoom dañoo xamul moo tax ñuy wax loolu. Kon nasxu Yàlla da koo saxal ci Alquranul Karim. Kon nag nasxu dafay ñëw, nasxu benn aaya, yëkkati ko, yëkkati atte ba dootuñ ko atte woo ba pare. Léeg-léeg sax mu fàttaloo ñu aaya boobu la. Léeg-léeg Yàlla nasxu aaya, yëkkati tilaawo ba, waaye atte ba daal di des ba tey ñu koy atte woo. Léeg-léeg Yàlla nasxu aaya, daal di yëkkati atte ba, waaye aaya ba des ci Alxuraan ñu koy jàng ba tey. Loolu mooy li nga xam ne wér la. Nasxu aaya nag ñu fàttaloo la ko, Yàlla ko saxal ne yonent bi sa nuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Dinaa la jàngal loo xam ne doo ko fàtte, loolu la soob borom ba mooy la ko soob dinaa ko fàtte, di nga ko fàtte. Ndax mooy li des ci Alxuraanu Karim? Ah déedéet, boo ko fàttee musiba am. Kon am na lu Yàllay jàngal yonent bi pare fàttaloo ko après, mooy nasxu boo xam ne aw nunsiha. Kon li Alxuraan da ko saxal. Suñu borom day wax ni wa ala allazina yutiqunahu fidyatu taam miskin. Koor bu muy soogay démarré, ñi nga xam ne mënoon nañ ko, mën nañ lele, génnee lele miskin bañ a woor. Waaye ban aaya moo nasxu loolu? Fa man sahida minkum sahara falyasumhu. Ismu sart, jawaaba sart. Képp ku fekkee ci yéen koor, amul ngant, tukkiwul, feebarul, na woor. Kon léegi amul wa ala allazina yutiqunahu, aay boobu nasxu nañ ko. Kon lii Alxuraan moo ko saxal, muy loo xam kenn mënu ko dindi. Beneen bi Yàlla waxaat ni wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruuna azwajan wasiyatan li azwajihim mataan ila alxawli gayra ixraaj. Bu njëkk bi Yàllay soogay indi atte teñ ku génn àdduna soxnaam, Yàlla dafa ne bàyyi leen ko mu teñj ci biir kër gi un an ferme, bu leen ko génnee. Bu njëkk looloon boo demee ci sotu Baqara aaya 240. Waaye nag Yàlla wàcce benn aaya ni wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arbaatu ashurin wa asra. Ñi nga xam ne génn nañ àdduna bàyyi soxna, soxna yi dañuy xaar ci biir kër ga tenj 4 weer ak 10 fan. Kon ana at ba? Ana at ba? Léegi kon laaj leen coraniste yi, bu doon nas ko amut, léegi moom kam mooy xaar at ak kam mooy xaar 4 weer ak 10 fan? Boo demee ci Baqara aaya 234. Kon bi mujj bi 4 weer ak 10 fan moo nas ko atte bee. Atte bee mi ngi sal xaan ñu koy jàng, waaye atteem doxatul, muy atu lëmm.
Kon nas ko dafa sax. Kon aaya rajimu, Yàlla moo nas ko tilaawa ba, waaye hukmam bi ngi des ba léegi. As-sayqu wa sayqatu iza zaniya farjumuhuma battatan nakaala min Allah wallahu azizu hakim. Kon boo nee béy bee ko lekk, wax dëgg Yàlla, loolu ay waxi caaxaan la yoo xam ni waxi ci la. Bu dee ci njaaloo, ñëwoon nañ ci léegi-léegi. Wallaati yatiina alfaahishata min nisaikum fastashhidu alayhinna arbaatun minkum fa in sahidu famsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al mawtu aw yaj'ala Allahu lahunna sabila. Léegi tëj leen ci kër yi ba dee fekkee, wala Yàlla indi beneen mbir, benn ate ngoog. Ngeen wax ñu kan la ñuy tëj ci kër yi ba dee fekk ko fa, kan. Ak bi Yàlla ni wallazani yatiyaaniha minkum fa azuhuma fa in taaba wa aslaha fa aridu anhuma. Ñaar ñi nga xam ne def nañ ko, dañ leen humilier, lor leen, suñu tuubee yewenal ngeen bàyyi leen. Léegi ñan la ñuy tëj ci néeg yi, kër yi bañ dee, ak ñan la ñuy humilier ba ñu tuub ñu bàyyi leen, ñan? Yàlla waxaan ni azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, njaalookat bu góor bee bu jigéen doon 100 yar. Kon léegi kan la ñuy tëj ci biir kër yi, kan la ñuy toroxal ba mu tuub ñu bàyyi ko, ak kan la ñuy dóor 100 yar? Bismillah, bu dee nas ko amut. Kon lii day wan ni ñoom teewuñ ci dara. Beneen bi, Yàlla mu ne yaa ayyuha allazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, bu leen jege julli fekk yéen a ngi mànd, ba keroog ngeen di xam li ngeen di wax. Yàlla wàcce aaya nag: yaa ayyuha allazina amanu innama alxamru wal maysir wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali seytaan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ba aaya ba jeex, mooy bés ci tey sàngara araam na. Kon aaya bee kenn doo sukkandiku, loolu mooy lu wér. Kon nas ko dafa sax ci Alxuraanu Karim. Képp koo weddi da ngay ñëw nga leeral. Aaya bi nga xam ne ñu mujjee nag mooy aaya bi Yàlla wax ne yaa ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina alal xitaal. Yow nabi bi, yow yonent bi, ñaaxal nit ñi, xërtal leen ci jihaad fi sabilillah. In yakun minkum isruna sabiruna yaxlibuuna mi'atayn. Soo leen nekkee 20 yu muñ, di ngeen jàmmaarloog 200. Wa in yakun minkum mi'atun, boo leen nekkee 100, yaxlibuuna alfayn, di ngeen jàmmaarloog 1000 mina lazina kafaru, ci ñu weddi Yàlla. Kon bi l'islam soo koy demaat atte xeex, 20 jullit kese bu ñu amee, yéefa yi nekk 200, jihaat ak ñoom day jaadu, 20 kese. Waaye nag lan la si Yàlla teg? Al aana xaffafa llaahu ankum, léegi woyefal naa leen. Wa alima anna fiikum da'fa, xam naa am na ci yéen ñu néew doole. Wa in yakun minkum mi'atun, boo leen nekkee 100, saabiratun yu muñ, yaxlibuuna mi'atayni, di ngeen not 200. Bu njëkk lan la woon? 20 yuy jàmmaarloog 200. Léegi nag bi Yàlla woyofalee, 100 yuy jàmmaarloog 200 la. Wa yakun minkum alfun, boo leen nekkee 1000, yaxlibuuna alfayn, di ngeen jàmmaarloog 2000. Bu njëkk lan la woon? 100 yuy jàmmaarloog 1000. Léegi nag 1000 yuy jàmmaarloog 2000 la. Waa léegi al aana xafalaan, woyofal naa leen. Ndax léegi atte bee mi ngi taxaw ba léegi? Kon atte bu mujj bi mooy dox. Kon Alxuraan dafa am nasxu, nasxu boo xam ne dañuy folli aaye ba, rekki ko, nit ñi fàtte ko, aw ñun siiha Yàlla sa nuqri fala tansa illa ma sha Allah. Am nasxu boo xam ne dañuy rekki aaya ba, atte ba daal li fa des. Am nasxu boo xam ne duñu rekki aaya ba, dañ koy bàyyi ci Alxuraan, ñu koy jàng, waaye atte ba doxatul. Comme aaya bi Yàlla waxoon ni 20 jàmmaarloog 200, mi ngi taxoon ñu koy jàng ba léegi, waaye nag atte ba du dox. Ban atte mooy dox léegi? Léegi 100 yu jàmmaarloog 200, 1000 yu jàmmaarloog 2000. Kon lu may wér. Kon nag aaya rajmu lu sax la, nasxu lu sax la ci Alxuraanu Karim. Kon aaya rajmu du caaginu béy moo ko lekk, loolu wérul. Même bu doon am na béyee ko lekk, loolu teewul ñu bind ko ci Alxuraan, fekk dañ ko waroon bind ndax nit ñi mokkal nañ ko. Tax binduñu ko mooy dañoo nasxu tilaawa ba. Kon lii mooy lu wér. Kon nag ay nit yoo xam ni seen intention baaxul, seen intention dëgguwul, leen tax a jóg mooy saboter diine, leen tax a jóg mooy sikki sàkkaloo jullit ñi, jël mbir mi di ko firee firin boo xam ne dara baaxu ci, di lëntal. Yow mi bëgg a xam dara, nga war a dem ne xaaral ma laaj ña ma ci ëpp xam-xam, nga la laajoo leen, nga bëgg a doyloo gaa yooyu nga xam ni ay kàccoor lañu, xamuñu dara, seen jubluwaay mooy lëntal jullit ñi, nga yem ca commencé weddi, commencé saaga. Kon képp koo xam ne yaa ngi weddi hadis yi di saaga, dala wóor ni njàngale l'islam ngay weddi, ngay weddi saaga, jaa ngi jàmmarloog Borom bi subhaanahu wa taala. Ndax Yàlla moo seede ne xeet wii duñu dañ di seedante seen biir. Yàlla moo seede ne xeet wii Duñu deñ di am ay borom xam ne dañuy déglu lu baax, ter lu bon, nekk ci ngëm Yàlla. Yàlla moo seedaloo ay borom xam-xam, moom Yàlla ñu doy ko seede. Yow nga ne borom xam doy na seede, wax nit la, jëloo ko. Mooy yow yaa gën a dëggu suñu borom subhanahu wa taala, yaa gën a xam suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla seedeloo nit ñi ni kat bu ñu amee ay seede yu wóor ni diw moo rey, nañ ko rey. Ba pare Yàlla moomu ni diw ñooñu ñuy seedeloo ni ñoom mën nañoo seede ñu rey diw, ñooñu bu ñu seedee ci diine kenn ko jël ndax waxu nit la. Xam nga lii mooy doy war. Ba pare nga ne l'islam dafa fonk bakkan. Kon naka la Yàlla wax ni képp ku dundal bakkan boobu da nga mel ni ku dundal monde entier? Kon da ngay noonu, ndax la Yàlla nangu ci ñu rey bakkan boobu nangu ko ci diine, ndax wóoluwul gaa yi ci diine, waaye wóolu leen ci lay faat bakkan. Mooy kon da ngeen l'islam dafa banaliser bakkan. Loolu Yàlla nangay nangu ko ci diine, ndax ay nit ñoo ay waxi nit ñoo ko seede. Loolu Yàlla nangu ko ci ñu caw nit njaaloo, ñooñu mën ko ñeenti kese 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 ñu dëggu mën a seede tax ñu caw nit njaaloo. Yow nga ni mbooloo lu mat 20 30 bu ñu seede woon ni lii waxu yonent bi la, ñu dëggu, kenn du ko jël ndax ay wax nit la. Kon lii mooy pas-pasu coraniste, moom mooy monsieur boo xam ne léegi dañu ci dugal te jànguñu, xamuñu, ñu lab ci monsieur bi. Kon Cheikh Moustapha, incha Allah, loolu la ñëwoon di ko leeral ci bunt bi.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz Aba. Vraiment lanti coraniste doon indi, waaw, dina nga ko. Daa mel ne suñu Xaadim Njaay Rachid moo ci biir. Incha Allah dañ koy bàyyi moom mu ñëw, après ñu ñëwaat ci micro incha Allah.
Sëñ Moustapha, maa ngi leen ziar yéen ñëpp. Kii nekk sama kaw.